Auzu billahi sami alim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi munsil xalqa min adamin, suma salaatu ala almuxtaari fi lxidami, sayyidul awwalina wal axirina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Thumma amma ba'd, mushahidi alkiram, ahibati fillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku julli ñi, mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di jël suñu nuyoo di koy jëmale ci seen jëmm yu tedd yooyu, waaye bàyyi ñu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci seen émission yi nga xamante ni ñu ngi leen koy amalal fii ci seen falas.com, nga xamante ni seen mbokk, seen xarit, ñu gën koo xam ci Oustaz Mame Thierno, moo leen koy amal fii chaque jeudi ak vendredi incha allah ci kàttan borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci suratul Qaari'a, ñu ñëwaat indiwaat leen beneen saar, ñu gën koo xam ci suratul Aadiyaat, waaye terewul noonu lañ leen di toppalante mboolem saar ba keroog incha allah lépp di matadi ci kàttan suñu borom. Waaye nag bi nga xamante ni ñëw nañ indi leen saar bi nga xamante ni ñu koy wax suratul Aadiyaat, mi ngi wàccoon Màkkatal Mukarrama, ñu bëri ci mufassiru nañ ci loolu lañ dëppoo. Waaye lan moo taxoon borom bi subhanahu wa taala daal di koy wàcce? Suñu borom mi ngi ciy kañ fas ya nga xamante ni ñoo daan ànd ak saxaaba ya ak yonente ba daan xeex yi xare yi nga xamante ni ñi ngi ko daan amal, fas yi nga xamante ni dañoo jàmbaare woon lool. Borom bi subhanahu wa taala ñoom la tudd ci saar yi. Waaye tam saar bi tam borom bi subhanahu wa taala wax na ci li nga xamante ni moom la feeñal ci ki nga xamante ni moo ko gëmul, waaye tamit wax ci lépp la nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam dana ko feeñal, moo xam lu safaanu la ak la nga xamante ni lu baax la ci doomu aadama bi. Waaye tam borom bi wax ci li nga mbugal yi nga xamante ni moom la dikk ki nga xamante ni dafa bëgg alal lool ba daal ba àndu seeg sagom, maanaam gëmee ko sax ba tax loolu tax mu yóbbe ko lan weddik suñu borom, wala alal googu yóbbe ko lan ay mbugal yu metti, ndax du ci jaam borom bi subhanahu wa taala. Suñu borom subhanahu wa taala giñ ni wal aadiyaati, giñ naa ci fas ya nga xamante ni ñoo jëm xare, dabxan ak seen riir dënn ya nga xamante ni bu ñuy daw seen dënn ya na muy riire, loolu lañ tuddee dabxan. Borom bi subhanahu wa taala giñaat ni fal muuriyaati, giñ naa ca fas ya nga xamante ni seen dëgg ya xadd xan buñ koy dëggkat mel ni luy wàkki suuf yi day génne ay ferñeent. Buñ ko waxee nag mooy ay fett fett. Borom bi subhanahu wa taala nee nañ fas yooyu noonu lañ meloon. Loolu lim ci jublu ne mooy fas yooyu na mu gaaw woon ak nañu amee woon kàttan, waaye nañu mënee woon a daw, ñu nekkoon ay fasu naaru góor, nekk ay jàmbaar lool nga xamante ni ñoom la daan saxaaba yi daan war ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye borom bi subhanahu wa taala daal di waxaat nag fal mughiraati subhan, giñ ñaa ca fas ya nga xamante ni ñooy attaqué yéefar yi ci teel wala suba, nga xamante ni buñ leen daan attaqué dañ leen daan bett. Borom bi subhanahu wa taala ne giñ na ci fas ya nga xamante ni ñoo jëm xare di attaqué yéefar ya seen noon ya ca lan ca teel ca suba teel. Borom bi subhanahu wa taala di nettal nag fas yooyu, maanaam nan lañ mel bu ñuy daw ca digg yéefar ya wala ca yéefar ya nan lañ mel. Borom bi subhanahu wa taala wax ni fa atharna bihi naqaan, giñ naa ni kat maam danañ jeexantal ak pënd sa yéefar yooyu. Lan mooy loolu? Borom bi subhanahu wa taala nee na fas yooyu bu ñu yëkkatee seeni tànk daw jëmale yéefar yi, maanaam pënd moo leen di muur ba sax yéefar yi di ñu gis bu baax ba mën a xeex ak ñoom. Borom bi subhanahu wa taala waxal ni fa wasatna, giñ naa ni bihi danañ digg doomu ca yéefar ya jamaan fa ñu dagaloo. Mu ni fas yooyu daaw ñu mës a reculer, fa xeex ba gën a méttee si digg yéefar ya la ñuy ñëw nekk ànd ak julli ñi di xeex. Borom bi subhanahu wa taala wax na ni innal insana, giñ naa ni naka yéefar bi, innal insana naka yéefar bi laka nuudun, giñ naa ni ku weddi Yàlla la, ku moy Yàlla la, ku moy la kan li rabbihi boromam. Yéefar bi weddi na Yàlla, mooy na ko, ndax li ko sunu borom tere yëpp daal na koy def. Ba si jullit bi sax li nga xamante ni sunu borom tere na ko nga def ko, yaa ngi ci biir aay bi innal insana naka yéefar bi laka nuudun weddi na mooy na kan li rabbihi boromam. Borom bi ne di netta ni wa innahu giñ naa ni la shahidun, def laamul xas ba léegi, la shahidun dana seede moom ki nga xamante ni moo weddi Yàlla ala zalika ca weddi boobu tam ko weddi. Waaye tamit képp ka nga xamante ni nekk nga jullit, li la Yàlla digal defoo ko, yaa ngi ci biir aay bi tamit. Suñu borom nee na giñ naa ne da nga seede ëllëg lépp la nga xamante ni defoon nga ko ci lu baax, da nga ko seede. Boo ko seede lu wax ko, maanaam say cër yi danañ ko seede.
Loolu liñ si jublu mooy ñu nga jékki-jékki julli woo, kenn ñëw ne ndax julli na, julli nga, nga ne ko déedéet julliwu ma, kon seede nga ni julli woo. Moo tax borom bi subhanahu wa taala waxal ni al yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Borom bi nee na ëllëg yombal xiyaam kat danañ seedaloo seeni cër yi, waaye seen loxo yi di wax, seen tànk yi di seede la nga xamante ni ña ngi ko doon def. Kon ndakate ëllëg yombal xiyaam Yàlla dana la seedaloo ba lépp loo defoon ci lu baax wala lu bon danga ko wax, boo ko waxul sa cër yi danañ ko wax. Mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala waxal ne wa innahu giñ naa ni li xubbil xayri, doomu aadama dafa bëgg lan? Dafa bëgg alal lool ba àndu seeg sagoom, waaye nag la shadidun lool ba loolu giñ naa ni mën na koo yóbbe lan? Mën na koo yóbbee alak wala mbugalu suñu borom. Ndax ki nga xamante ni alal moo ko gënal jaam Yàlla, ñi nga xamante ni dañoo am alal saa su ne am na ñoo xamante ni bu ñuy fàttaliku suñu borom rek alal boobu da leen di yóbbu ci mooy Yàlla, waaye da leen di yóbbu ci lan? Ci lan bëgg àdduna ba mujjee fàtte borom bi subhanahu wa taala, te loolee mën na laa yóbbe mbugal yu metti ci suñu borom. Suñu borom nag di nettal ne afala yaalamu, xanaa ñiy def loolu, ñi weddi Yàlla ak ki nga xamante ne alal rek moo ko yitteel, xanaa dafa xamul ni iza bu'thira danañ ko dekkil maa fil xubuuri ci seen bàmmeel yi. Suñu borom ne kooku tey def loolu xanaa dafa foog ni duñ ko dekkil ci fan ci seeni bàmmeel yi ñiy def loolu. Wa xussila, ñu daal di feeñal maa fi suduuri la nekk sa seen dënn ya ca lu baax lu safaanu lu mu mën a doon, Yàlla ne danañ ko feeñal, lépp loo def ci lu baax ak lu bon danaa ko feeñal ëllëg yawmal xiyaam. Borom bi subhanahu wa taala wax nag ni inna rabbahum bihim yawma idin la xabirun, maa ngi wax li maa ngi leen giij ni bés boobu ëllëg yawmal xiyaam di ngeen xam ni seen borom ku xabiir la, ku am expérience la te lépp la ngeen def nga xamante ni dara ump ko ci. Ëllëg bu la waxee lii defoon nga ko sax, yow mën na am yow nga fàtte ko, waaye moom fàttewu ko. Te boo waxee suñu borom mën na la koo tegal la bés bi nga ko def ak heure bi ak waxtu wi ba nga xamante ni doo ci mën a weddi dara. Suñu borom nee na bés boobu di ngeen xam ni ku xabiir la, ku mën li may def la, ba loo leen def kat umpuma, comme ni nga ko waxee ci alquran sootu Yaasin, wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin wa kullu shay'in ahsaynaahu fi kitaabin mubin. Mu ni lépp loo leen def kat enregistré nañ ko ci téere ba nga xamante ni moom mooy lawhul mahfuz, wala téere ya nga xamante ni fa la ñuy enregistré jëf yi. Ndax am na ñaari malaaka yu lay topp, yara ñu gën koo xam ci raqib ak atid, ba nga xamante ni lépp loo def ci lu safaanu danañ ko bind, raqib dana ko bind, waaye lépp loo def ci lu baax raqib dana ko bind, lépp loo def ci lu safaanu atid dana ko bind. Kon lépp looy def rek nañ ci bàyyi xel, bàyyi ci borom bi subhanahu wa taala, xam ne mi ngi teewee mboolem jëf. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy gis. Waaye nag suñu borom nag aay yi liñ ci jànge mooy suñu borom mi ñu bëgg a jàngal ni fas yi daan ànd ak saxaaba yi daan xeex, bëggoon lan ndigalu suñu borom, ànd ak saxaaba yi te mos ñoo reculer, te moonte ay fas lañ de, ay mala lañ, est-ce que am nañ xel? Suñu borom ni déedéet, amuñ xel. Waaye yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi am xel di def la nga xamante ni fas yooyu kat tey bu lislaam taxawee fii gannaaw saxaaba yi, ñoom it am nañ ci part bu yaatu. Waaye nag yéen ñi nga xamante ni nag loolu fekke woo leen ko, tey li leen Yàlla tere ngeen koy def. Te fas yooyu dañ daan wuy woote Yàlla dem, te moonte donte amuñ xel de, waaye daan jàppale jullit ñi di leen xeexal, maanaam nekk si digg noon ya di jëflante ak ñoom. Kon jàng nañ ci ni comme que fas yee amul xel di def loolu, kon ñun ñi nga xamante ni ñoo am xel lan la ñuy war a def? Waaye tamit daaw ñu fekke tamit xare Badar wala xare bu mu ci mën a doon, xare Uhud wala xaswatu Tabuk wala xaswatu Xunayni, xare yu métti yooyu yëpp mos ñu ko fekke. Waaye tey kon lan mooy suñu rôle ñun ñi nga xamante ni fekk wuñ woon loolu, Yàlla digal ñu nangam ñu bañ koo def, daal di topp suñu bakkan. Li naan dafa mel ne kon fay ñu naar ba xoromam. Kon suñu société bi li ñu suñu borom bëgg a jàngal ci ayat yi jar nañu ci dellu ginnaaw di ko fàttali, xam ni kat ñun ñii kat ban position lañ war a taxaw ci société bi, waaye ndegam ak julli lañ, ndax dañoo war a jëf lu ñu neex, ndax tamit lépp lu neex lu bakkan bëgg dañ ko war a topp, wala lu safaanoo dañ ko war a topp. Ndax kat ku topp sa bakkan la Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxoon ci Nahjul Xadaa il Xaaj, mu ne bokk na ci ay xekam, man faala ma shaa Laqiya ma saa. Mu ni képp ku def lu ko neex kat dageeg lu ko soof, te lu la soof loolu ëllëg nga koy xam ginnaaw bi ñu la dugalee ci biir bàmmeel wala yombal xiyam. Kon mbokk yi, saar yi day ñëw di ñaax képp ka nga xamante ni julli la, ngay delloo xel ca suñu borom. Ndegam ay fas ñoo àndoon ak yónnente yi daan xeex, daan ànd ak saxaaba yi di xeex ba lislaam tey àgg fii. Ndegam nag ñu asama ñun ñi nga xamante ni dañoo am xel, nekk ay doomi aadama, waaye rawatina nekk ay jullit. Kon mbokk yi, foofu la ñuy wàcce waat kàddu gi rek. Kenn ku ne mën na see jàngat lu bëree bëri. Lépp lu si dëng nag ñoo xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk fasaaxa, waaye lépp lu si jub ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.